Ale Jóoba Jubba.
Adja, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, waxtaan wi nag dana ci feeñ.
Incha Allah, waaw.
Abdoulaye Mbaye Peex feeñ na ci waxtaan wi.
Waaw, ndax moo
Ndax dégg naa ni moo woote. Dinañ ci dikk. Yuusu turam feeñ na ci, waaye promotrice bi nga xam ne mooy Sofia danañ ci dikk. Ak it booy boobu toogoon ni mooy xaw ma lan la solution.
Waaw.
Fa la wax ja déclenché ak la ci xew, mais ki ñu invité daal mooy Kaso, ñu bàyyi ko Kassé Mabo.
Waaw.
Nekk animateur bu mag nag ca Walfu Mbàkke, di koo xam ni xaw ma lu waa Dakar di xaar ci moom.
Mooy yéen.
Waaw, te incha Allah 2025 bii sax war nañ koo nanguwaat ci waa Touba, dugal ko Dakar, ndax nag tabarkalla, Tabarkalla.
Incha Allah. Ah, dafa am.
Kassé Mabo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ak internautes yi.
Jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati laay wax son Ibu.
Jaajëf.
Ma ziar la bu baax, ziar ñi mu bokkal plateau bi, jaajëfal leen, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool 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 te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Modou Amdi Mbenda Fall, xalifa kullu Baye Fall, Yàlla yàggal ko fi lool moom it te ànd ko ku wér. Di ñaanal sama waajur ju baax ju jigéen ja ma bàyyi Géejawaay. Maa ngi koy nuyu bu baax ak sama rakk ju jigéen ji ak sama baay ju baax ji, maa ngi leen di ziar. Di la ziar yow son Ibu, di bëgg ci yow, di amati mbégteeg bànneex, waaye lépp ki nga xam ne moom moo di Alhaaji Sa Njoogu Mbeng, moom dama koy jaajëfal, di sama xarit, di sama waay, di sama kilifa. Ala soxna Suka moom dama koy bëggee, borom pison yi ak bëgg pison.
Waaw, loolu dëgg la, pigeon wax dëgg.
Dama ko fàtte, damay bañ mu nuyoo sama poche kon may
Su ma ñëwee Touba moom lay wër.
Omar bunu Xataab ma koy bëggee bu baax, di ko jaajëfal moom, kontaan ci moom bu baax a baax, jaajëfal leen, di jaajëfal nag Mbàkke ak Touba Njaareem gépp ga ma jóge, ñoom ñëpp daj këpp, maa ngi leen di nuyu, jaajëfal leen.
Bala ñoo ba dugg ci waxtaan bi rek, nga baal ma, sa événement bi ñu la fi mujjoon invité, ren gisuñu ko.
Course mbaam bi.
Waaw.
Waaw, course mbaam bi danoo amoon événement liñ naan lu defu waxu lu ay di njàmbat. Événement ba nu amoon muy le 25 Wally Ballago Seck bi, le 27 laa ko jàppoon, ma jàpp le 25 ak le 27 dafa jege, benn fan moo dox ci diggante bi, taxoon ma fomm ko.
Nga fa mën.
Waaw.
D'accord, loolu dina feeñ ci biir waxtaan yi. Dégg naa sax it yaa ngi koy waaj jàppaat, mais Assane Mesere nga ko tuddee.
Waaw.
Wala boog bokk na ci ñi nga ko tuddee.
Moom am na fa drapeau.
Mooy ci course mbaam yi di ñëw.
Waaw.
Incha Allah ca Mbàkke.
Assane Mesere am na fa drapeau bu soobee Yàlla.
Drapeau Assane.
Waaw, am la drapeau. Waaye lan la?
Drapeau Assane Mesere.
Non, vraiment.
Loolu kay ña nga ci ñun, ñu ngi ci biir sax, ñun sax ñu ngi.
Maa la ko wax, délégation la ñuy def Waaw, kon boog événement bii di ñëw muy course mbaam yi am te nga koy amal ca Bawal at mu jot.
mën a ree.
Bii di ñëw Assane ci ñi ngi ko tuddee la bokk. Incha Allah rabbi ñu war suñ ngonk bu mag ñëw.
Incha Allah.
Non, déet déet, ngonk du fa daw de, cumbur moo fay daw.
Ah, cumburay daw.
Cumburay daw, ngonk daa mën a daw course. Ngonk mën a daw.
Ah, Cumbur, waaw, cumbur de sawar na, woyof na.
Ngonk mooy mbaam mu mag.
Waaw, cumbur moom sawar na, woyof na.
Mënut a daw kii.
Aywa, léegi nag Kassé, dafa am programme bu amoon boo xam ni la 25 bi yaa ngi koy junj, Wally Seck moo ko waroon tëgg foofu le ca Mbàkke. Te Sofia nekk promotrice bi. Nga xam ni moo waral mbir yi. Léegi nag dañoo jekki-jekki rek gis benn waay buñ naan xaw ma nan solution de vidéo.
Lat.
Waaw, wax après wax mel ni ku dugg ci Baye Fall gi. Coow la daal di am. Dañuy dikkal ci mbir yi, nan la déclenché, nan la tojee, bala ñoo ñëw ci yàqu-yàqu ak yow mi nga xam ne bokkoon nga ci ñi doon jaay bee yi. Lan moo ci nekk après problème bi ngeen ci jànkoonteel?
Ok, sooy bu foofu dama la fi sant gërëm la, di la wax ni tey programme boobu maa ngi nii tey Dakar, mais ampleur bu mu am Mbàkke man a.
Yow Ci nag.
Man mii. Ampleur bu mu am Mbàkke man a tey, bàkkuma sama bopp, ndamawuma ko, waaye Mbàkke lépp lu fay waay di def bëgg mu neex faawu kase bokk si.
Ah oui.
Bu si bokkut moom ndax Waaw, ak bu mu mënta doon, ndax damaa xam dëkk ba, miin dëkk ba, nekk si rajo bi nga xam ni moom la askan wi yépp di déglu muy Walfadjri.
Programme bu mën a doon.
Sofia ma koy jaajëfal, di ko féliciter, mention spéciale laa koy wax. Ndax dafa ba région yépp, ba département yépp, 46 département nga bàyyi yépp ñëw ba Mbàkke Bawal ni fi ngay indi Wally Ballago Seck, te mosu faa ñëw. Wally benn yoon la fa mus a ñëw, te play back la fa tëggoon, musu faa amal concert. Moom mu jël ay millions, ku ne xam na ni kase Wally fi mu toll nii seer na, miti na. Tey nga jël ay millions def ko si ni dama koy yóbbu département bu mel ni Mbàkke, kon kooku dama koy sant di ko gërëm. Man nag son yi bu Mbàkke jaral ma lu ne ba nit man mii di wax ak yow, promoteur laa, damay tëgg ay programme Mbàkke. Mais duggoon naa man mii ba dugg si pour indi Wally Ballago Seck Mbàkke.
Ah oui, avant Sofia.
Avant Sofia. Su ma benn grand bu ñuy wax saa su ma joxaane mën na maa seede. Lépp moo ma ko doxal, waaye bi ma demee kase bi xaw a seer, tolloowul sax ak sama doole. Li naan bët du yanu waaye xam na lu bopp attan. Def loo mën, wax loo mën, soo tëddee da ngay mën a nelaw. Waaye def loo xam ne mënoo ko, waxoo loo xam ne mooy boo tëddee moom doo nelaw.
Da ngay wërëngu rek.
Bi ko defee mu wax ma kase bi mu xaw a diis ak man, ma bàyyi ko génn ci ba set wecc. Léegi nag Sofia di ko fa indi. Bi mu ko fay indi, Yàlla def mu boole ma ak moom le 25 novembre Le 25 novembre 2024 ba le 25 novembre, décembre 2024, loolu un mois la su ma juumul. Si la ma yónnee li nga xam ni tey moom moo di xaalisu communication bi. Ma citeel ko ay rajo, jël xaalis bi yóbbul ko publicité yi, bind facture yi, envoyé ko ko. Publicité ba commencé daw, nit ñi commencé déglu ampleur u Wally Ballago, kenn ku nekk ñëw bëgg a bokk. Wally nag mooy nit koo xam ne nii Yàlla daf koo defal li mu ko defal. Ñun bañaluñ ko ko, dañ ko koy nangul. Mbàkke mu bëri fa ay soppe, bëri fa ay ñi nga xam ni tey dañ koy bégee. Moo tax affaire bi amoon ampleur, ñëpp di ko wàcc. Njaayam ticket bi mel ni jàmm ak salaam. Kenn ku ne jaay ma ticket, jaay ma ticket, jaay ma ticket, jaay ma ticket, jaay ma ticket. Sofia bi mu defee loolu moo tax ma sant ko, gërëm ko si. Mais biñ duggee ba sa biir, dara desut li nga xam ne nii tey moom moo di programme bi. Jour J, 12 heures de temps, dem nañ bay defar podium bi.
Podium bi waaye commencé woon ngeen monter.
Commencé woon man ba si ay 3 heures du matin maa ngi dégg rumeur yi, mais taxul ma gëm ko. Sofia si la ma woowee, fekk ma maa ngi rajo, mu woo ma ni ma kase defal ma benn vidéo, ndax parce que maa ngi dégg ñu naan annulé, annulé, annulé. Ba ma defar vidéo yëpp mi ngi suma téléphone.
Def vidéo wane ne annulé wuñ ko.
Ba ma defar vidéo ni annulé wuñ ko, tasaare lépp. Man automatiquement lépp lu ma defar 5 minutes bu ma ko tasaaree Mbàkke ñëpp yëg ko. Ma dugal lépp. Toog ma toog quelques secondes, mu woowaat ma ni ma vidéo yi nga posté woon dindiwaat ko. Bi ma nee dindi ko, ma koy dindi far fàtte ko si benn groupe WhatsApp. Léegi nag bi ma defee loolu, man si laa pare dem tëdd nelaw. Ay 5 heures, 6 heures du matin, ma yeew gis sama téléphone bi mel ni tey toj. Bi ma yeew noonu tombé am ko may woo, ma woo ko, mu ne ma xoolal vidéo ma la envoyé. Juste ma dugg suma WhatsApp rek gis Wally Ballago Seck sa podiumu kees ba mu ni annulé na soirée Mbàkke ba. Man bëgguma lu dul naan ammoniac rek faatu.
Ah, Yàlla tere. Yàlla tere, déedéet.
Bëgguma lu dul ammoniac bu ma jege woon dama koy jël rek naan ko rek faatu.
Déedéet, Yàlla tere loolu.
Ndax da ngaa investir ci bés bi daal.
Ndax parce que ok, yaakaaruma ko woon. Man maa ngi doon xaar Wally Ballago Seck, comme man nee naa dama ko fee bëggoon a indi. Mënuma ko fee indi, jigéen jigéen.
Indi ko.
Di femme battante.
Indi ko.
Xarekat. Ñëw indi ko, man ma def si sama doole jëpp yi, sama temps, su ma liggéey lépp ma jël ko jaayante ko si Wally Ballago Seck ñëw Mbàkke. Ba ay dernière minute, man guddi googu maa ngi woon stade man ak moom, sama dernier versement si béy si laa ko joxee si guddi gi. Ay minuit quelque. Bi ma ko joxee ñu maa ngi fekk gars yi di daaj podium bi. Man maa ngi bëgg ni waaye suba Wally ji nangam nangam. Sama nit yu baax yu ma am son yi bu jël naa ko yóbbu fa ku jigéen gi.
Ndeysaan, pour ñu jàpp ci.
Wallaay wal azim, ndax man damaa xam xaalis bi mu def. Jigéen ñëw engagé loolu, ñu nekk ci terrain bi, caravane yi, ma gis ko ni muy dóoree dugg ko daanu. Ma xam ni kii jàmbaari fàkk tëdd la quoi, gaynde la. Ok, billaahi nit ku baax ku ma am yóbbu naa ko fa. Ba dem nañ ba fere yi sax moyens yi dama ko koy wàññil. Su fekkee day bëri dem luy oto, am naa fa ay gaayen yoo xam ni ma koy nuyu bu baax a baax, Mamor Diap, Mamor Dieng bëgg Bamba. Ma koy ziar, moom laay dem mu abal ma oto. Cheikh Chérif yaa ngi koy xam. Yooyu lay liggéey. Bu ma demee dama siy jox 4 wala 5 ni ma dem leen ngeen caravane bi. Gasoil ak lépp mooy sol lépp, ma wàññil ko moyens yi lépp rek, bëgg bu fi jógee après xolam sedd si jigéen. Mais après Wally Ballago Seck def ma loo xam ni.
Mais Wally du moom de. parce que loolu nag moo ñu dugal ci léegi li déclenché mbir yi.
Mais du Wally du moom de,
Parce que Wally dafa wax ci podium boobu nga dégg vidéo boobu, mu ni man taalibe laa, du ma nangu ñuy jaar ci sama tur di yàpp waa dëkk ba. Léegi lu waral lool nag?
Ñun xanaa kon ñun ñoo nekkoon sa yëfee di ko xeex ak ñun, duñu ay taalibe ñun.
Waaye léegi lu waral de lu déclenché affaire yi?
Ok nag.
Déclenché coow li.
Gis nga ñi nit ñi nañu maytu waxi réseaux sociaux. Internet netut.
Netul.
Netut. Gis nga nit, surtout Sénégal. Waxuma Touba, waxuma Dakar, Sénégal laay wax. Nanu bàyyi lu nu dégg ci internet gëm ko. Internet dinañ ci gëm ba yàq loo xam ni tey mun naan la junniy nit ñoo ngi ci di rey seen bopp. Loolu moo dal Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck dafa ñëw Mbàkke. Mbàkke ak Touba du nu benn.
Déedéet.
7 kilomètres la si ñu ko xamut. Sénégal ma wax leen ko. Mbàkke ak Touba du nu benn. Yow boo fa ñëwoon tey ma wan la Mbàkke ak Touba fi ñu xàjjalikoo.
Ah, ma yaakaar ni kii rond point beneen xaajal.
Waaw kay nag.
Assane nee na kii day dugg fii tox bu paree jéggi duggaat Touba.
Ok, rond point bi sa tànk bi mën nga koo teg biir Touba, tànk bi nga teg ko biir Mbàkke.
Mën ngaa ŋarale.
Ŋarale.
Nekk Touba ak Mbàkke.
Bii nga nekk Mbàkke, bii nga nekk Touba.
Kon kay du 7 kilomètres.
Si.
Aco expliquer.
7 kilomètres la.
Acca.
Mbàkke ak Touba 7 kilomètres la.
Expliquer.
Mbàkke ak Touba 7 kilomètres boo ko déggee sore na sore goo xam ni Ñun mën nañoo def suñu soirée te duñu yàqal dara. Wally Ballago Seck mënoon naa ñëw tëgg ba dem ñibbi, dara du fa am. Ñun Mbàkke dafa mel ni ay xeexkat a fa nekk ak ay ñu ma comprendre wul, te loolu amu fa. Mbàkke ñun ñoo gën a neexub dëkk. Man fi ñu toll nii Ndakaaru gi li muy neex neex, bu ma fi dikkee du ma fi fanaan. Lu mu guddi guddi damay ñibbi. Sama yaay damay ñëw day wax ba sonn, tëddal fii ba suba nangam sàngam, mais Mbàkke dafa neex. Wally danoo waroon a mën a may si bànneex gi muy bëgg a région yi.
Mais solution mi génn nag wax loolu ci affaire Baye Fall.
Non la wa yow kooku bu xamoon sa kër suba mu ñëw fa.
Moom.
Kii du ma arrêté, kii du arrêté.
Waaw, parce que solution moom la ma lay wax moo déclenché affaire yi. Léegi foofu nga ñëwee ci li déclenché affaire yi ñoom ci Youssou mi wax ni bu ñu tëggoon Mbàkke bu affaire bi rëkkee Touba dañ koy dégg, loolu lépp bokk na ci.
Mais loolu loolu bu mu ko gëm.
Da ngay
Youssou moom danaa ñëw si moom plateau Cheikh Sarr la ko waxee. Loolu amut.
Léegi ñëwal ci solution.
Dama la koy wax.
Léegi ñëwal ci Waaw.
Solution laay ñëw. Gis nga solution. Man bu fekkoon ku am valeur la biir Touba, wala ku tekki dara, wala mu di Mbàkke Mbàkke, wala muy sëtub Serigne Touba, wala muy sëtub Maam Cheikh Fall, bu waxee man maay njëkk a wax Sofia arrêté. Gis nga ñaar ñii, man mi dëkk sa dëkk ba, su ma doon def lu ma mën ci doon, suñu waxut faalewu ma leen. Muy Serigne Ndam Sooda yor kaddu xalif général kullu Baay Faal, ak Serigne Bass Abdou Khadre yor kaddu xalifa Murit muy Serigne Muntaxa. Ñaar ñii ñoo mën a wax. Ñaar ñooñu bu ñu waxoon, man maay woo Sofia ba mu ñëw, ma ne ko arrêté, ndax ay kilifaay wax. Mais du ma dem dégg benn nit boo xam ni buzz bi la bëgg, bëgg a taq si bayrewaale bi, dikk waxal ñu loo xam ni tey ay millions ngi nit yàq nañu. Tey jaaykat yi dama la siy duggal. Am na jaaykat yoo xam dañuy ñëw rajo ba xëy. Am na koo xam ni dama faa romb barki dem ni ma sama kanet di nga ma ko fay.
Kanet.
Wallaay wala si.
Kanet maanaam.
Da koo dem lebi bëgg a jaay.
Ah, dafa investir ci kanet.
Jeex na. Am na koo xam ne ay ginaari jàmbur la dem lebi ñëw bëgg a jaay. Am na koo xam ni valeur u 60 000 francs, ñëpp dañuy ñëw rajo éco yi dem. Am na koo xam ne fi ñu toll nii vocal bi bu ma la neexoon tegal la ko fi. Maa ngi moom ñàgg la ñu def, ndax dama koo jaay bee 30 000, dem versé ba versé waale xaalisu billet. Léegi yorutuma bee, yoruma 30 000, ndax man soirée ba man kon jeex na.
Maanaam da la envoyé te joxagoo ko billet.
Damaa envoyé Joxaguma ko béyam.
Te joxagoo ko.
Am na ñoo xam ne dinañ bàyyi, am nañu compréhension ni kase mii kat samay waay lañ, mais am na ñoo xam ne duñ bàyyi, dañoo mën a sigiñu.
Duñ bàyyi daal.
Duñ bàyyi. Waa ji maag moom te sama gaañ la, mais damay xam ne lii seytaane la fi moom ko mujj defale. Ma ne ko baa baax na, après dinaa ko lijjanti.
D'accord.
Ndax man la ma yoroon lépp, man dama ko jël investir ko ci programme bi, di xaar retour. Far léegi kale am.
Waaw, mais li waa ji léegi li waa ji yàq lépp. Li waa ji yàq lépp, lu tax yéen nanguwu leen koo yóbbu ci yoon? Parce que lii mu def.
Kan la?
Du lu ndaw, mooy kooku ñu naan solution.
Dem na.
Yóbbu ngeen ko ci yoon.
Moo taxan nga dig vidéo bi mu ni 2021 la ko defoon.
Ci ñëwal ñëwal ak.
Mu ni vidéo bi 2021 la ko defoon. Loolu dëgg la?
Déedéet, du dëgg.
Du dëgg. Léegi man foofu Wally Ballago Seck laay blâmer.
Ci naka?
Ah si, ndax si dëkk ba lañ dëkk ñun. Sofia ba mu dikkee dafa muus, dafa xool ñi dëkk si dëkk bi, jariñ dara si dëkk bi, mu ànd ak ñoom si dëkk bi ngir tëgg fi programme. Wally bu mu gis ay kii Ablaye Mbaye Peex nee nañ moo ko woo ni ko dëkk baa ngay toj, xeex baa nga ni cobbay, gone yaa ngay rayante. Fa men fan lañ doon rayante?
Am na.
Mu ne gone yaa ngay rayante.
Ni ay kii sukaa mbaay mi du ma bàyyi mu naa ma am na ni gone yaa ngay rayante.
Dëkk baa ngay toj.
Fan lañ toje? Fan la dëkk ba toje? Na ko wax. Fan lañ doon, ñan ñoo doon rayante?
Kon mbay ñi la yàq bés bi ci la bokk.
Si la bokk.
Ablaye Mbaye Peex.
Ablaye Mbaye. Youssou tamit, Youssou Dieng xaw ma.
Waaw, Youssou.
Mooy géwalu Wally bi. Moom it moom la woo mu jël ko kii lépp dama koo topp si Cheikh Sarr. Moom li mu gën a wax mooy kay Ablaye Mbaye Peex da ko woo. Kee bi mu ko woowee ni ko programme bi affaire bi ma ngay kii, bu ma soño ngeen fomm ko, moom mu woo sa waay expliqué ko.
Ok.
Xam nga tamit Wally jox na nopp ki nga xam ni moom moo di Youssou Dieng.
Youssou, waaw.
Léegi ba bu nopp boobu mu ko jox nag tax mu dem fomm loo xam ni ay nit jënd seeni billet.
Waaw, dëgg la moom.
Mais nag argument bi mu teg te nga ne woon di nga ci ñëw. Di nga ci ñëw de, parce que nee na Bu sonnerie bi tëggee Mbàkke day tànqal Touba.
Dëgg la moom, vraiment.
Waaye day àgg Elton.
Du am.
Elton dafa àgg.
Ak ci expliqué.
Gis nga stade bi mi ngi nekk jàmm gën. Stade Mbàkke mi ngi nekk jàmm gën. Tey sonnerie bi moom bu fekkee dafa ñëw, ñun si son la ñuy yëngu, ay animateur lañ. Bu fekkee yow 7 kilomètres duñ fa indi sonnerie boo xam ni day dung dungi, xanaa kon nit ñay toog di seetaan concert ba ñoom seen yuur gi day toj ñu dee. Non, dañuy waxtaan.
Waaw, lu mën a tànqal Touba de wax.
Lu mën a dem ba Touba 7 kilomètres.
Dëgg la de.
Léegi xanaa ñun ñi toog di seetaan concert bi suñu yuur gi moom day toj moom ñu explosé ñun ñëpp dee sa stade ba.
Mais yow, mais Kassé, xam nga solution moom dañu moom ci ñi nga xam ni cër moom la ñu patron.
Amul.
Ne déglu ma, ndax 15 car la war a yóbbu li nga xam ne moo di ci kii moom, loolu la wax de.
Amul loolu si benn
Départ jumaay sëñ Cheikh Sarr.
Waaw.
Amul loolu, amul loolu, amul. Ka bus yooyu mu wax si phénomène la si benn ASC bu fa nekk muy ASC Ndaamaatu. Amul solution mënut luy ab kaar.
Mais solution mi yéen yàpp na leen ah.
Léegi moom moo nu rey.
Léegi nag Ablaye Mbaye Peex gis loolu si internet bi, dem topp Wally di ko woo. Lu mu koy woowee? Nanu bàyyi ñu tëgg suñu programme. Wally si boppam, man dama koy blâmer au fond, dama ko nëbb. Njëkk nañ ko faa indi, si non, dama ko fa mere trop.
Waaw.
Njëkk nañ ko faa indi 2018.
Waaw.
Mais kii maire bi tey di Gallo Ba moo ko fa indi woon. Playback la doon def, playback bi mu doon def sax àggul. Dafa wàcc yéeg si otom dem. Boobu miir naa bi la doon way. Ñun lépp fa la ñu fekk. Muy première faute. Deuxième faute, ñu indiwaat ko fa, signé contrat. Yow son yi bu xam nga luy contrat.
Kase li mu wax dëgg la, c'est que Wally ak staff bi mu yor war a tëgg fu mel ni Mbàkke, bàyyi ba daanaka dernière minute mu annulé ko te xamut dëggantaan li xew. Loolu du yoon. Loolu mooy kon communication doxut.
Bu baaxul.
Kii bi doxut, yëf yi doxut quoi.
War na woo Sofia.
Comprendre nga? Parce que waroon na approché ñii nga xamante ni ñooy kii. Non,
Mais Mbaye Peex la.
Mbay ko dëkk baa ngay toj.
information Mbaye Peex waru ci War war na basé wu ci information Mbaye Peex, comprendre nga?
Eh, mais nag dëgg
Parce que li Kassé wax, Wally Mbàkke événement la.
Rëy.
Comprendre nga? Ñoom ñu liggéey ci liñ ci war a liggéey yépp. Comprendre nga? Balaa ngay jël benn décision, il faut jokkoo ak ñii nga xamante ni ñoo yoroon yëf yi.
Wala mu woo wala mu woo
Donc loolu li nga wax noonu moom Kassé.
Saa mi comprendre li ma wax.
Waaw, wala mu woo Sofia.
Wally.
Mais ci vidéo Wally bi.
Waaw.
Wally nee na promotrice bi.
Nee na.
Comprendre na.
Maanaam ci comprendre na te ñu jotoon a jënd seen ticket, bu ñuy tëggaat soirée bi, peut-être ñooñu mun waa duñ fay.
Omar, foofu dama defee leeral tuuti. Showbiz, man ak yow dañu ko seq. Tey bu ma la ñaanee mayoo ma, ëllëg soo ma ñaanee du ma la may.
Dëgg la.
Loolu mooy showbiz. Ñun dañuy waxtaan, ñun promoteur la ñuy yëngu si bis bi. Xam nañ si. Tey ñaan na ko Sofia, Wally dañoo be déggoon li ma la, dañoo jàpp loxo weñ ko ba Sofia toog. Sofia dafa bañ. Mbàkke laa la wax, Wally Seck bu fa ñëwoon la 25 bii di ñëw, ku ko fa tëggal mun la tëggoo, maay tëggali sama bopp. Dëkk ba ñoo ñëpp ñoo mobilisé woon toog. Dama lay wax ba damay bañ a tudd suru agence bi. Ay kër lay loué. Moom 18 appartement la fa yor. Lépp dañ ko loué ba mu jeex.
Ndeysaan, ah, bi bis bi jub see.
Ci bis bi.
Ko bëgg Wally.
Man mi am naa ay gan yoo xam ne nii Ndakaaru gii lañ jóge woon ñëw si Wally, bëgg Wally. Wallahi rond point total laa leen jóobu ñu fanaani fa, ndax awma fu ma leen fanaanal.
Ndeysaan.
Nit ay nit, waxuma ñi dagg seen yitte ñëw, mais ñun ñi si dëkk bi. Man mi Yàlla daf ma sutural, Mbàkke rusuma, mais am na ku jigéen koo xam ni place am ay nit a fa dem menacé ko ba dañ ko faa indi ñu koy taxawu. Man mi mu sama bakkan mënoon na see des, ndax jaay nañ ay billets ba pare. Ok, nit ñi léegi li ñuy gis ñoom dañuy dem Wally ja wala da nga ñu delloo suñu billet.
Dëgg la kay.
Léegi man Mbàkke ji Wally Ballago Seck bi laa xam ni Mbàkke dañ maa rus, man liggéey naa Mbàkke.
Ndeysaan.
Damay romb nit sax mu kaañoo ma suñuy bee. War na Yàlla.
C'est bien ñi nga xoolal ñi nga non xoolal man kase bu ma la nëbb de ah.
Non, kase.
Xoolal jur bi ñu defee émission bi fii ah. Ça peut-être xaw na flair loolu. Man dama jàpp ne Wally benn moment li mu def mënoon na nekk wala ni gisoon naa ci ay buzz ak yooyu, mais ji nga li saa gisoon dafa mel ne tey ji moom nga dëggal mooy Wally en tant que professionnel lii di liggéeyam, maanaam waxu groupe WhatsApp wala vidéo nga séq ak ay promoteur ngeen signé ba ne à 24 heures événement bi nga génn ci génn gu yomb googu maanaam.
24 heures,
Mais tamit Modou Omar.
Mais yéen da ngeen di sàkk Wally fay leen wala?
Kan?
Yéen.
Man de man Man de ma part personnelle, man dama la koy wax Omar, du ma ko nëbb, solution laay waxee.
Na la fay.
Walf laay waxee. Man daf ma tooñ de ma part personnelle. Xaw ma kan.
Wally.
Wally, ndax parce que dafa yàq suma image Mbàkke. Nit ñi bu ñu comprendre amuñu xam-xam.
Loo xam ne liggéey nga ko pendant des années.
Ok waaw Dañuy defee ni benn lobby la.
Waaw.
Kasee ko fa indi, femme bi ñëw na def na ay publicité am, li mu financé génne waat na yóbbu na ko. Dañuy defee ni benn lobby la.
Dëgg la.
Waaw.
Comprendre nga fi may waxee? Léegi waa Mbàkke moo tax may sàkku di wax di leen leeral. Man dugguma si yooyu. Saa man Mbàkke daf ma ñor. Ma bëgg toujours Mbàkke nu dëkk mel. Dëkk boobu mel ko. Maire bi mi ngi may déglu, du ma ko fenel. Gis nga le Gallo la. Maire bi mu doonee fonction publique, daf ma woo li ma kase ma dugal la fonction publique. Ma ni ko lépp loo may defal nga jàppale ma ko Mbàkke.
Ndeysaan.
Man dama bëgg Mbàkke, damay gis yi fay def nit ñi di xeex, man xeexkat laa. Di yàq dëkk bi. Man bëgguma loolu. Mbàkke dafa neex.
Si.
Wally Ballago Seck war na fa ñu mun a ñëw way si. Te sans problème. Mais di ay wax yoo xam ne nii wax.
Mais solution moo leen yàqal.
Non, solution yàqal Wally Ballago Seck moo yàqal boppam.
moo leen yàqal. Ak solution, mais solution tamit yàq na de.
Non, dama dégg Wally dafa jàpp bi Sidi jàpp bi Sidi daa bàyyi bosam.
Non, Wally sii di démb la woon, le 29 bi la doon tëggee fële Jurbel.
Boobu Am na.
Bokku nu.
Boobu am na.
Jurbel la woon.
Mais boobu am na.
Am na ba jeex.
Boobu nan la mën a amee bii amul?
Waaye yow Kéba Seck ñëw na fa, ñëw na Mbàkke.
Mais Jurbel.
Mais kii mais
Tëgg fa.
Ah, ñëw na fa ci diggante bi.
Momo Dieng ñëw na Mbàkke tëgg fa.
Ci diggante bi.
Bas Cum.
Non, Mbàkke kañ nga gaañ bi.
Bas Cum ñëw na Mbàkke tëgg fa.
Macha
Mais Wally bu taxawee naan ma ay coow. Wally, mais Wally mooy coow saa. Yoru fi woon ay saak.
Coow topp ko. Solu fi woon ay yére. Coow topp ko. Ku ne xam na ni 2021 ba 2024 ki yar gàddu bësu Sénégal mooy Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko ñëw na fa meeting.
Waaw.
Ousmane, yow Touba nga dëkk. Dañuy tere politique Touba. Ousmane Sonko bi mu ñëwee stade.
Man loolu laa doon wax, dama ne Ousmane Sonko meeting bu Ousmane Sonko bu Wally mënut a def soirée bu romb.
Déedéet, déedéet. Te politique da ngay gàddu oto. Dugal ay nit, mobiliser wu, sol say taset, ñu dem romb la. Mais lu tax ñu bëgg see taqal Baye Fall yi ni Baye Fall yi ñooy taxaw naan bu kenn ku génn du gàtt.
Mais kooku moom mais Ibrahima, mais Wally nee na moom jàppaat na le deux bi, incha Allahu rabi.
Le deux bi Diourbel la.
Waa kay.
40
Léegi kon jarul mer kay.
Waaw, jarul mer. Waaw, très bien.
Ñu la sama ticket kay nee leen le deux.
Région de Diourbel lañ wax.
Waaw.
Département de Mbacké.
Waaw.
Moom.
Moom la ba tey.
Mais ji nga kii li mu wax nii. Non, macha Allah.
Kan moo ko
Dama lay bañ a Est-ce que nekkul comme li nga njëkk a juñu sànq, mooy affaire bi gis na ni promotrice mën na ci génn génn goo xam ne moom bu ko tëggaloon boppam 100% lay am, ñu pousse affaire bi yóbbu ko feneen.
Moom ñoom
Yow, est-ce que njortoo ni yeneen da cee ne?
Omar, man damay xalaat.
Waaw, parce que li nga xalaat noonu.
Sama yàgg ji, bul yaakaar ku ñëw karang-karang gi di damay xalaat. Man moo tax yu bëree bëri du ma si nangoo dugg.
Dëgg la.
Mais Wally bi ma siy dugg, Mbàkke moo tax dama gis ni Wally mos ta ñëw Mbàkke.
Ak Sofia.
Ak Sofia di jigéen.
Sofia,
Jigéen bu mën a débloquer ay millions, di ko suul ko si suufu Mbàkke. Damay bëgg loolu jibbi ba nga jëlaat say millions dem. Boo taxawee ni kase, man kase bëgg naa. Démb rek ñoo ngi may wax programme bu fa war a am, damay bañ a def publicité bi. Mbàkke lu fa waay di def da nga may woo, boo bëggee mu neex laa la wax de. Da ngay woo kase mu ñëw jàpp si.
D'accord.
Lépp ma si sant Walfadjri.
Waa léegi kase, kon man ni ma déggee affaire yi ak Wally mooy kon Mbàkke dutu ma sa tëgg ba àddunay tukki.
Déedéet, aka faa mën a tëgg.
Moom Wally.
Non, d'après information yi ñu wax mooy sonorisation bi day àgg Touba benn. Maa ngi ciy ñëw. Ñaareel bi tamit nee na kenn du yabee Touba ci moom. Léegi kay kon Wally xajul Mbàkke.
Déedéet, aka xañ Mbàkke.
Ayca.
Youssou Dieng moomu ni sonorisation bi day jéggi stade bi dem ba Touba, xamul Touba ak Mbàkke. Youssou, da ngay ñëw foofu ma wan la fan mooy Touba, fan mooy Mbàkke, nga xam ko. Yóbbu la stade ba ba ngeen xam ko. Ñoom ñëpp kenn taxawul stade bu Mbàkke ba. Ñoom ñëpp dañuy dégg Mbàkke, dañoo defee ni Mbàkke dëkk bu tuut la, bu amul population wala bu ñu fa dikkee. Te sondage yi ñu mujjee def, Mbàkke ëpp population ci Sénégal. Ay journaliste ngeen, moom mi journaliste la. Na toppaate xibaar yi. Youssou defe na ni xeeb nañu dëkk ba ni ñu koy déggee. Dëkk ba amul lu ko dàq. Te wallahi wal azim, su fa ñëwoon moom Wally bu déwénee laa la wax, commerçant marché Ocass rek dañoo takk woon ba dëgër. Man gis naa koo xam ni 100 000 la teg nii. Ki si ma ci kan nga xam ko gën a tuuti. Ni 150 000 yi table la koy jënde. 350 000 yi Wally ko.
Waaye Kassé, Kassé, Sofia bi nga xam ne moom moo organisé affaire bi, xaalis bi mu ci def yëpp, budget bi mu ci def, daf koy perte wala li nga xam ne rek moom moo di tamit li ngeen jaay ci ay billets da ngeen koy perte?
Ndax Non, moom ñun moom li ñu jaay si ay billets moom jox nañ ko ko.
Waaw, mais budget bi tamit da koy perte.
Ah, nu muy def? Da koy perte yi def nay.
Mais Wally nee na dina ko def Jurbel.
Waaw, mooy def jur kii sukaa mii du ma ba.
Wally bu dee boppam la koy defal Jurbel aussi.
Nu mu koy defee Jurbel ak Touba, Jurbel ak Mbacké 48 kilomètres la.
Man li ma àndoon ci Wally def ko mooy mu woo promotrice bi, woo la yow, ngeen toog ngeen waxtaan ak manager am, li ngeen ci war a am ngeen am ko ci yéen, ngeen organiser bu Jurbel bi. Ngeen am ci li ngeen di am pour perte yi ngeen am, mais Wally mënul dem di ko organiser boppam.
Jurbel, c'est impossible.
Maanaam c'est-à-dire que loolu question bi, c'est comprendre lu may wax, maanaam tey bu ñëwoon collaborer Waa léegi affaire bi moo génn seen
bi génn ci seen i loxo.
Dama sonn de.
Nan la yóbbu ci yoon.
Billahi wal kitab ça.
Kon foo jaar ñu ne samay
Programme wooli Wally bii laa xam ne Mbàkke rus nañu ma. Mbàkke dama leen di jaajëfal. Am na dëkk bu ko defoon fu mel ni Kaolack, Dañuy xëy ñëw dóor ma ba ma màndi.
Noonu la topp.
Wala kase la kese bu ko defoon Kaolack.
Non, damaa xam ni booy Kaolack sari gën sari seen xaalis lekkuwul, lekkaa balul de. Ñun nag Mbàkke Touba moo tax danoo ak yar daa am si ñun, danoo rusante. Man fi mu doon ni nit ñi Mbàkke dañ may jàppe benn genre bu ko ma wax ma ree bëlëfe ba romb dem sama yoon. Damay romb ñu naan ma kase sàcc bi, kase yaa sàcc suñuy bee, kase suñu te lépp Wally Ballago Seck moo ma ko teg jëmm ji.
Wally nag, non, Wally nag na
Léegi Wally mën na ko réparer.
Si.
Léegi nan la koy réparer?
Wally ni mu koy réparé mooy mu ñëw tëgg Mbàkke.
Yow daal Mbàkke nga bëgg mu tëgg.
Wally daa mën a tëgg Mbàkke, ñu naan mënut a tëgg Mbàkke bàyyi xam nga lu ma bëgg a son yi. Mbàkke nañ ci Sénégal nañ xam leen nanu bàyyi Baye Fall yi ñuy dugal ci coow li. Baye Fall yi seen yoon ñëw ci Baye Fall yi xam nga lu leen ñor.
Dëgg la.
Fii lañ ñi taxaw naan Baye Fall yi tax Ndakaaru sàng ma fi dikkee sama rakk bu jigéen bi di ma ko wax, ma ne ko yéen a ngi juum. Baye Fall yi yëguñu sax Wally ñëwoon na Mbàkke. Yëguñu ko sax. Baye Fall xam nga lan moo leen ñor saa war may dëkk ba. Ñoom xam nga li ñu lay wormaal toujours bu amee dañ lay sensibiliser, dimbali ñu ba booy dugg na nga sol lu yiw, booy génn na nga sol lu yiw.
Mais nan ni
Soo demee nag génnal sa biti defe lu la neex, mais ñoom lijjantiwuñ la. Mais daal moom li dara la garen rond point total Ah, ba jaar Ndaam, Daaru Marnaan, dem fi nga xam ni moom moo di Xayra, ba dem Daaru Minam, ba jëm fi nga xam ni moom moo di Jumaa ja, sa tànk bu mu fay tege na nga sol lu yiw. Waaw.
D'accord, léegi Kassé, dafa mel ni kii mi ngi wax ni ma jeexal nañ tàkk tàkk tàkk.
Damaa sonn, jaaxle rek.
Biele man kay liggéey kii jeexal na loolu.
Wooy wër Waly ngay wër man da ngay xool na waa.
Aywa Kassé, mu mel ni jeexal nañ. Xam naa bu ngeen ko jàppaatee, incha Allah dinaa fexe ñu ñëw foofu Mbàkke, jàpp benn weekend def fa émission. Bu ko defee yëpp ñu gën koo yaatal.
Loolu kay Bu ñu ko jàppee dañuy dem.
Voilà, man maa la yóbbu sax nga tourné ak ñoom incha Allah. Léegi looy tàggoo, loo xam daal da nga koy dugalaale te laajuma la ko te amoon nga yéene soo ñëwee wax ko ci?
Wax ko ci Waly.
Yéene ji daal mooy message bi may gën a lancé. Sénégal laa koy lancé. Nañu bàyyi Touba gi ñuy jàpp di ko diaboliser ak Baye Fall yi. Baye Fall yi niwuñu si li ñu ne. Baye Fall yi si li ñu ne mooy topp wormaay Touba. Nañu bàyyi artiste bu fa ñëw ñu jàpp di nga ko ŋawte ŋawtee ba yàqal ñu suñu yëf jii te tegu leen ko fenn.
Moom vraiment.
Kilifa day xam ni kilifa la. Yenn yii bu si nekkati.
Ku moom loolu mbay?
Mbay peex, dama koy wax mu leer. Bu mu dugg a Touba moom kër am na fa kër, day mën di ñëw di fa présenter ay programme. Soo biis yoonam nekku si. Géwal day defar. Beneen bi may wax mooy Wally Ballago Seck, yow laay waxal, la nga yàq Mbàkke xamoo ko.
Na ñëw Mbàkke.
Mbàkke moom tey boo fa duggoon, Wally fay ma sama xaalis, da nga ko dégg yow ba sonn, ndax da ngaa ñëw def fa programme, signé sa contrat Mbàkke nga ko signé ba pare, da ngaa waroon a ñëw nga tëgg si Mbàkke. Ay coowul internet bu mu tax nga ñuy fomm. Toujours nag li may wax, nawloo ñu, dama la koy wax ba nga dégg.
Léegi ñi jëloon ticket Mbàkke pour Diourbel bi, léegi seen ticket day valable?
Day valable foofu, mais ñëpp mënuñoo dem, dañoo am na xam ne dañoo am kilifa.
Dañoo mer.
Mënuñoo génn di dem. Ñoom nee nañ ay bus la ñuy teg, nit ñi dugg si gratuitement dem ñëw. Le deux, mais am ñëpp mënuñoo dem. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Ñi yor sa xaalis, ñi nga xam ne xaalis ki borom xaalis borom
Nañ ma jéggal yoruma, nañ ma jéggal yoruma, barke Sëñ Fall.
Yoroo dara.
Bu ma Waly joxul ma fay, yoruma, barke Sëñ Fall, bu ma Waly joxul ma fay.
Yoroo Sofia yorut.
Non, ah, Sofia moom xam nga ne ah.
Sofia yor
bu ma dugal.
Aywa.
Na la Waly jox nag.
Na la Waly jox nag.
Booy boo
Na la Waly
woo Sofia.
Am na solo.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf. Kassé Mabo, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di wax ni balaa yàgg xam naa ni moom.
Am na solo, voilà.
ñun waa
Noo bàyyi ma Modou mi. Modou Diouf mii dama ko nuyu.
Ah, ci nuyu ko.
Modou Diouf dama koy nuyu.
Waa, nuyu ko.
Est-ce que xam nga ni saa lu ma xam si rajo moo ma ko xamal.
Modou Diouf.
Da daan ma woo Kassé defal nii ma def ko. Muy ko baax Baye Assane, maa ngi koy ziar. Di ziar topp sama xarit. Di ziar seen preneur de son bi, maa ngi koy jaajëfal. Di ziar waa Walfadjri gi may nekk. Di ñaanal Cheikh Niass, Yàlla defal ko jàmm, woyofal yan bu baax a baax. Moom it di ñaanal sama kilifa ma ne Matar ak Jóob ak ñoom ñëpp. Tamit di ziar Cheikh Tidiane Ndiaye mi si kër gi, moom it fan yi maa ngi moom la wax dëgg fa Yàlla. Di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mbàkke, ziar naa leen, bégg leen te ngeen jéggal ma rek bi su ma yoree rek yéen ñëpp dinaa leen fay.
D'accord.
89.3.
Macha Allah, jërëjëf. Kassé Mabo, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ni ko incha Allah xam naa balaa yàgg ñu nangu ji ko ca Touba ak Mbàkke, indi ko fii ci Dakar mu ñuy bégal.
Ba concert bi am ba pare.
Di sant bu baax a baax ñi nga xam ñoo ñu doon bàyyi xel. Xam naa ñu joxante ab dig rek ba alxamis ak jàmm, ndax nee nañu suba ak jàmm dañuy bër, maanaam dañuy noppalu bu àndee dogal borom bi. Kassé, merci beaucoup, nuyu ñu waa Mbàkke. Aywa, jaajëf.
Allez, jërëjëf Sohaibou, jërëjëf Kassé, am na solo. Léegi ñun nag li ñuy lancé appel, toogal yow, lii rek a tax ñu def la li la war a def. Loolu dañuy lancé appel yow mi nga xam ne rek kii moom moo di Wally Ballago Seck. Waa Mbàkke bëgg nañ la, safoo nañ la lool nag, am na fu ñu la teg, te kii nee na nga ñëw Mbàkke. Ki nga xam ne moom moo di Kassé nee na li nga koy li sedd xolam daal mooy nga ñëw Mbàkke.
Baal ma rek sukka, bala maa kii damaa tojoon ba pare. Information bi ñuy jox rek, Alaaji Modou Diouf moo ñu ko jottali. Muy Cheikh Omar Diagne, président jël na décret dàq ko fa nga xam ne mooy ca palais de la République, ca kii bi nga xam ne mooy fa la nekkoon. Ki ko remplacé nag mooy Pape Thioune Dieng. Pape Thioune Dieng nag moo ko remplacé foofu la ca palais, ca poste bi mu yoroon. Ginnaaw bi nga xam daal wax na fi ay wax, président jël na décret pour jëlee ko foofu la ca palais.
Am na solo, jërëjëf Sohaibou. Lii rek a baax nag, fa mu neexee mooy fa mu
Waaw, jaajëf.
Mooy am na solo. Donc ñuy sargal ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon li nga xam ne moom moo di kon ci régie bi, ku ci mel xam ne rek moom moo di El Hadji Modou Diouf bon na, ak ki nga xam ne rek moom moo di Abdou Top sama xuloo waale dem nen, maa ngi koy nuyu mu xam ba jox rendez-vous jeudi incha Allah, di leen wax bonne année, que l'année 2025 soit meilleure. Merci beaucoup à vous.
Boutique Solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.